Nan la naka la Daouda, ñu ngi nuy xamal ni rapport IGE am na lu tegu ci table kii di le président Bassirou Diomaye Faye. Donc loolu dina doon lu doy waar de, les premiers rapports sur la table du président Bassirou Diomaye Faye, muy rapport li nga xam ne nag moo di IGE. Waaye tamit du ñàkk fii wëkk ay fan dinañ am li nga xam ne nag moo di rapport Cour des comptes. Loolu it ñu koy daal di xaarandi bu baax a baax ci weer wi du nekk. Donc du ñàkk dinañ ci dikkaat bu baax a baax. Alors Daouda, dañuy ñëw ci wàllub politique, nu daal di koy dooree ak sortie bi nga xam ni kujje gi def nañ ko nag démb, duppee boobule kuréel Front de défense de la République et de la démocratie. Khalifa Ababacar Sall daal di nekk ca booba, yeneen parti politique lu tolloog 70 ci d'après ñoom seeni wax, ñu ngi ñuy xamal ni adhéré nañu ci boobule kuréel. Anta Babacar Ngom ARC mi ngi ci biir, Alliance pour la République APR mi ngi ci biir, ak yeneen kuréel ñu ngi ci biir tamit. Bu Idrissa Seck mi ngi ci, AFP Aminata Mbengue Ndiaye mi ngi ci, ki jiite woon Assemblée nationale Idrissa Moustapha Niass mi ngi ci biir. Daal lan mooy doon sa jàngat ci front bi nga xam ne teg nañ ko? Ndax ñoom jàpp nañ ni carrément lu tax nu war a yëngatu mooy li tax nu jox nguur gi réew mi amaan na nekku ci loolu. Ñoom li leen yitteel mooy jéem a tëj li nga xam ne nag moo di ñu faree ci kujje gi, nëpp nëpp la li nga xam ne nag moo di bëggu-bëggub askan wi, nekk nu daraay loo xam tey jii moom na ñuy xaar ci dundub askan wi. Tey nan nga jàngatee sortie bi nga xam ni l'opposition def nañ ko, Khalifa Sall nekk ca bopp ba?
Ba tey waxagoo ma xale, ay mag rek nga ma wax.
À part Anta Babacar Ngom.
Moo si bénéficié wu. Ndax moom yaakaar na ne réussir na ko def ko député. Moom mooy ki si bénéficié wu. Ba tey li moo fi xale.
Khalifa Sall moo ci nekk.
Mag la.
Idrissa Seck.
Mag la.
Moustapha Niass.
Mag la.
Aminata Mbengue Ndiaye.
Mag la.
Ak PIT aussi mi ngi ci biir, parti bu yàgg la.
Mag la. Mag la. Jamonoy dërëm yaay rek nga nekk di ma wax fii.
Amaan na Anta moom moo ci xale.
Limal. Koo lim ma ne la mag la. Limaatal. Limal ma rek.
Dama lay limal ñi si fës.
Waaw.
Dama lay limal ñi si fës. Idrissa Seck.
Mag la.
Réew mi.
Mag la.
Moustapha Niass.
Mag la.
Moom mooy AFP.
Jël kurus dem jaamu ji Yàlla moo ko gën a lii.
Aminata Mbengue Ndiaye.
Jaamu ji Yàlla mag la.
Mais am na ñaari xale yu si nekk. Am na ñaari xale yu si nekk.
Xale mag day am.
Non, ñii moom, ñii ma lay wax nii moom ay xale noonu, ay xale yu ndaw.
Xale mag day am.
Non, mais ñi ma lay wax nii ay xale yu ndaw noonu.
Waxal.
Anta Babacar Ngom nangu nga ni xale la.
Xale mag la.
Ah, Abdou Mbow aussi xale la.
Abdou. Waaw, bàyyi li nga koy wax waaye du jëmman jooju. Boo jëlee ji woon carbone 14 tegaat ko si tas. Ah, yaay yooyu.
Abdou Mbow du xale.
Kan?
Abdou Mbow.
Wut jële jël carbone 14 Cheikh Anta Diop bi ba teg ko si génome yooyu nga xool. Dafa am Yàlla ñoo xam ne da leen bind bind boo xam ne génération bu ñëw mën nañoo ànd ak moom. Abdou ñi nga si la ñu ne seen front bi nu mu tudd?
Front de défense de la République et la démocratie.
Défense de la République.
Et la démocratie.
Démocratie. Ñu ne ku ko jiite?
Khalifa Sall.
Du dem.
Ah, lu tax?
Mosul jiite andi ndam. Wax ma fan nga gisee fi ñu toll nii Barça bii di fubal nii ak i mag ay mag gañale ñii seen front bi day mel ni nga dem andi David, nga andi Gourcuff, andi Sneijder, andi Robben, nga dem andi Gattuso, nga ne leen kaay leen gën football ak Lamine Yamal, Pedri, Rafinha, Gavi. Kuy gañe?
Xanaa xale yi.
Lii mooy li xew.
Maanaam ñi nga gis ñëpp ñu dajaloo mooy ñi nga xam ne ci système lañu nekkoon. Maanaam définition système bi, de plus en plus ñuy dem, ñu koy gën a dëggal. Ji nga ñi ñu tudd ñii ñëpp, à part boo ci génnee, à l'exception wu Anta, ndax sax ci système bi la bokk. Keneen koo ca tudd ku ne, ñoom ñoo yàgg di dajaloo, di complot, di ànd ngir dundee askan wi. Ñii ñëpp amul ku ci jëriñ askan wi. Ñi nga tudd ñii ñëpp, front bi ñoo fi bëggoon teg Macky, di naxanteeg sénégalais, di dil di combine ngir gën fee toog. Maanaam ñii, xam nga lu ñu nekk di def nii, dama leen di comprendre. Xam nga Rox dem na jëli ji woyu Youssou Ndour bu yàgg ànd kook jamono. Ñoom dañoo foog ne nag li dal Rox ci woyam boobu ba mu bu koy feccee jalgati di dem ak a jëm. Ñoom foog nañ ne fi ñu toll nii Fi lañ toll.
foofu lañ toll.
Loolu nag mën na jig Anta, waaye du leen jig, ndax moom mooy si bénéficié wu. Si laa wax ma si réew mi, ban jafe-jafe nga fi gis ba ñuy war a dajaloo? Est-ce que gis nga fi démocratie bu fi amul? Est-ce que reporté nañ fi élection? Est-ce que jaay nañ fi doole nit? Est-ce que yëkkati nañ fi mbalaanu kiiraay nit si nu xam ne jaaru yoon? Ñoom nag dañoo war a sant. Parce que moment biñ nar a opposé wu si réew mi day neex, parce que 2 mois la, un mois la, nga dem dara du la ca fekk. Ñu war a génnee grenade lacrymogène, duñ ko def. Maanaam heure bi ñuy opposé wu, dañoo fekkee jamono boo xam ne déggoo dégagé, déggoo préfet bu nar a lambar lambari, déggoo kenn koo xam ne dalaa nar a fekk sa siège barricade la. Dafuñu de. Te ñi nga gis ñu dajaloo nii, ñoo bëgg a jël politique def ko métier. Mais wax ma Idrissa Seck, ñun lan lañ ko desal? Dara. Kan moo ñu desal? Moom. Te lenn lañ koy ñaan, mu yor kurisam di ñaanal réew mi. Moustapha Niass, wax ma ñun lan lañ ko desal réew mi? Dara. Aminata Mbengue Ndiaye, wax ma lu ko réew mi desal.
PS moom yàgg na.
Maanaam ñii amul réew mi lenn loo xam ne desal na leen ko. Ñoom kay li ñu war a laajte mooy lan la ñu desal réew mi. Te xamuñu lu ñu waroon desal réew mi mooy accompagner réew mi. Mais nag du ma bett ci ñoom, parce que seen privilège yi ñu amoon yëpp dafa yàqu.
Robinet yee tëj.
Te ki taxoon ñu doon dund nekkatu fi, di Macky Sall. Wax ma Idrissa Seck lan la mën a gañeeti ci réew mi? Zéro. Ñu ngi fi lim limaatal.
Khalifa Ababacar Sall.
Zéro.
Moom mooy Taxawu Sénégal.
Waaw.
Anta Babacar Ngom.
Plus 0,5.
Abdou Mbow APR moo ko APR.
Plus zéro.
Moustapha Niass.
Plus zéro.
Aminata Mbengue Ndiaye.
Plus zéro.
Idrissa Seck.
Plus zéro.
PIT aussi.
Plus zéro. Résultat 0,5.
Daanaka ñoo ci fës.
Résultat 0,5 lay doon. C'est juste que pour xam ne maanaam ànd bi ñu ànd. Nan nga ko tuddee mu ne?
Front de défense de la démocratie, de la République et de la démocratie.
Kay front de défense des retraités la.
FDR nan ko duppee.
Maanaam ñii li jaadu xam nga mooy leen IPRES lañu war a dem. Ñii pension lañu war a dem fay ji si réew normal sa waroo leen fay pension. Maanaam li ñu def nii, maanaam lii nag mooy soxoree réew mi dëgg.
Doy na waar.
Mooy ñi doon laajte ne ndax réew mi am na opposition. C'est beau, c'est bien. Réew mi war na am opposition.
Ndax Khalifa Sall ne nit ñi doon laajte ñi opposition ndax am na fi opposition baa ngi nii.
Khalifa kay ku muy opposé sa xel day dal. Bu mettee day jooy.
Mënatul gañe fenn. Maanaam imaginer, xam naa fi Ousmane Sonko toog bi mu déggaatee démb Khalifa ne ku doon laaj ci opposition am na, xam naa neewaat na ko, nee na ko cëm. Xaw ma ndax yaa ngi fàttali ko point de presse bi mu doon wax bi Khalifa takkee fit bi bay wax. Mu wax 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 ba pare menacé.
Mooy mu naan ko mu neex nga réew.
Waaw, non, ama non, boobu sax si Barth la, am na beneen. Moom ak Sonko ñoo toogoon. Khalifa ne Macky dag ñoo bëgg a jaay doole, duñ ko nangu def li muy def ba pare. Ne duñ leen may dara. Khalifa jour boo xam naa daa takk fit bi. Dafa wax ba pare rek Ousmane ne ko cëm xeexeexee. Xam naa ne démb bi mu ne ku doon laaj ci opposition am na fii, am naa ne xam naa ne Ousmane Sonko dina ko waxati cëm. Xam nga nit ku mësul am fit, boo ko gisee mu fipp dalay jaaxal.
Day doy war de.
Mais li yenul maanaam si la xam nga lan la. Mooy Khalifa Ababacar Sall bu dem ànd ak ñi nga xam ne ñoo ko teg lépp ci injustice. Mais Khalifa lu mu yàqulee lu ne, ñi mu àndal ñoo ko ko teg. Ñoo ko tuumal, ñoo ko sosal, ñoo ko jaay doole, ñoo ko dundaloo injustice, ñoom ñoo ko ñett. Ngir ma bokk rek, dañ koo ñett pour mu bokk rek. Léegi tey Khalifa lépp lu mu yàqoon ñii, nan la mën a àndaateeg ñoom? Loolu benn question la booy posé.
Loolu moo tax Amadou Ba ni du ànd ak ñi nga xam ne mooy ñi ko war.
Amadou moom loolu de problème am. Moom Amadou moom. Moom ay responsabilité am la mosul jël. Moom dafa bëgg nekk opposant, bëgg politique, nangul jël ay responsabilité. Amadou ay responsabilité, nouvelle responsabilité, Amadou moo bëgg jël ay responsabilité. Yow mënoo ne yow nga wax ñu duggale ci liste, nga xëyaat suba nga ne demoo. Maanaam Amadou moom catam, Amadou moo war a nekk opposant wu Sonko. Parce que opposé ko Amadou dafa neex, du mës a jël responsabilité. Amadou bu génnee waree wax du wax. Bu waree jël responsabilité du ko jël. Moom nii wii nii non mooy Amadou Ba. Même bu nekkee ci opposition, Amadou xamoo foo ko war a dëkkal. Léegi ndajoo boobu noonu, problème mu Amadou Ba mooy problème am la. Amadou Ba tànk moo ngi bëgg a opposé wu te jël, maanaam xam nga lu tax mu tuddee boppam
nouvelle responsabilité.
Nouvelle responsabilité. Parfois nga gis nit muy coow ak nit. Mu ne nga foog ne dama laa ragal, dalaa ragal. Waa ji waxu ko ne dag maa ragal de. Mais ki ragal moo ne ko nga foog ne dag maa ragal. Amadou ñëpp xam nañ ne ko amul, du nangoo jël responsabilité. Looloo tax mu tuddee boppam nouvelle responsabilité. Parce que Amadou mosoo koo fekkee fu mu jëlee ay responsabilité. Amadou nekk na ci nguur gi, jóge fi ñu yóbbu ko affaire étranger, ñëw ñu dàq ko, jëlul responsabilité. Amadou pour mu doon candidat jëlu ay responsabilité. Amadou war a dem élection législative, jëlu ay responsabilité. Ñu war a teg beneen front, Amadou jëlu ay responsabilité. Moom nii wii nii non. Maanaam booy wër ko bipolaire rek jàppal Amadou. Amadou Ba nga mënul xam foo koy dëkkal. Te li yenu maanaam mooy ca élection législative li mu bañ fii la ko waroon bañ ba mu ca génnee xàllal bopp yoonam. Tey crédibilité bi mu waroon am yëpp nekk chef de l'opposition, Macky Sall moo ko ko xañ. Parce que Macky li taxoon mu nekk tête de liste jiite ko woon ñëpp, da doon bañ lim fi bàyyi Amadou Ba jël ko. Kooku xeex na la, tànnu la, maanaam biñ la waree tànn nga nekk candidat, Macky Sall jour boobu dane dafa Covid. Nga jugaat teg sa nouvelle responsabilité. Ah, Macky Sall bëggul woon, xelam sax nekkul woon ci élection yi. Waaye ngir yow li mu yor bañ la koo bàyyee tax na ko mu ñëw dugg ci làngum politique bi. Ngeen ànd ci wàllum séddoo ba ci élection législative nga gis li mu jur. Tey nga nanguwaat duggaat ci nouvelle responsable ba. Beneen bi mooy Amadou Ba, yow ndax di nga nangu nekk ci mbir moo xam ne di nga bàyyi Khalifa Sall jiite ko? Ci politique yaa gën a dund Khalifa. La nga ca am ca dayoo moom amu ko ca. Te foofu nag la ñuy wax mooy si la réew day am opposition.
Ak ban opposition? Opposition bu responsable. Mbaa xam nga ne bu ñu amoon opposition, am nañ opposition nag, dinaa la wax après ñuy opposition bi. Li ñu woowee opposition, xam nga mooy lan? Ñuy contrôler état, ñëw andi seen xalaat ci débat public bi, ñëw aussi yokk ci.
Une opposition constructive.
Jërëjëf. Maanaam le chef de l'opposition, xaalis boobu ñuy joxe waruñu ko jox ñii ñëpp. Chef de l'opposition, xaalis boo koy jox, dama jox ji ko Pastef, mat nañ ñoom seen chef de l'opposition. Un opposant doit être responsable. Un opposant mooy ki nga xam ne daa war a joxe xalaatam ci réew nan lay demee kanam. Un opposant dafa am fu muy toll, moom day gindi gouvernement bi fi ne. Maanaam opposition day yokk ngir avancement wu réew moom, au contraire du ko delloo ginnaaw. Opposition bi nga gis nii yëpp, xam nga mooy ñan? Amuñu lenn lu ñu yokk. Ña doon mos mosatuñu la. Mooy ña doon dundeek système. Maanaam ñi nga gis ñu dajaloo ñii, pour vous dire vrai, ma wax la dëgg, bëgguñu réew mi, waxuñu dara ci avancement wu réew mi. Doo leen gis ñu bind livre. Doo leen gis ñu débat ci Sénégal 2050. Lii lañ fi nekkee manipuler. Léegi nag man li ma bëgg a xam mooy Khalifa moom lañ seen nar a utiliser. Parce que ñim ko seqal ñu bari dañoo war a laale ca wàllum yoon.
La reddition des comptes.
Khalifa fi ñu toll nii lañ bëgg utiliser mu nekk seen bouclier. Ngalawaay rek na mu ko jiitee. Bu heure grenade lacrymogène taxawee, bu mu ne dama asthme, bu mu ne dama jabet, na taxaw. Parce que amul objectif. Maanaam dooy caaxaan. Si tu cherches les ennemis du peuple, jàppal ñii. Parce que léegi yow wax ma léegi luy objectif bi. Wax ma lan mooy objectif fu magi démb yi. Waaye mos nañ ba doyal, lu ñu ba ñeneen ñi sax mos.
Vraiment.
Ñii bi ñu juddoo ba ni ñu màggetee ba ni ñu toll, lépp ci gouvernement lañ ko amee. Lépp ci nguur gi lañ ko amee, te amuñu ca lenn lu ñu defal nguur gi. Amul dara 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 dara. Pour être opposant ci réew mi, il faut être apte. Seetlu ko leen de. Yékini la mu mënoon jëpp ba mu dajee nekk Balla Gaye ñàkk na ko. Ba mu dajee ak Lac de Guiers ñàkk na ko. Bombardier bu bëree sax Franc da koy daan ak nu mu mënti toll. Xale du bëreeg mag, mag du bëreeg xale. Mag du dawal mbege. Ñii politique business lañ ko jàppee woon, business bi moo jeex. Kacca mosul woon ba tey dootoo mosati. Pour être opposant ci réew mi, foog nga nekk ndaw. Foog nga am dimension Ousmane Sonko. Foog nga am xalaatu Ousmane Sonko. Foog nga mën a bindim livre ni Ousmane Sonko. Mais foog nga mën a convaincre askan wi.
Daouda si
Aussi foog nga jub.
Doguma la si kujje googu, lim nga mag ñi nga xam ne ñoo si nekk, mais tamit am na ay ndaw yoo xam ne ñoom ñoo nekk si opposition bi. Est-ce que ñooñu tey jii xaar nga nu rejoindre li nga xam ne nag moo di Front de défense de la République? Ku ci mel ni Barthélémy Toye Dias, ku ci mel ni Bougane Gueye Dany Gëm sa bopp, ku ci mel ni Thierno Bocoum, naam moom mu ngi ñuy xamal ni fan yi dafay wàññi tuuti li nga xam ne nag moo di wàllum politique, Tahirou Sarr ak yeneen ndaw yoo xam ne actuellement ñoom ñoo faree ci kujje gi, ñooñu xaar nga leen nu rejoindre li nga xam ne nag moo di front bi?
Youssou Ndour da leen la woyoon. Mu ne xaw ma lan bu bëggee gudd fan. Naan bu moytulee dinañ koy dañ koy maanaam bëy bu bëggee dund moom bu ànd ak ñeneen ñi dañ koy maanaam dañ koy cere. Maanaam tey ji nga tey si la ba tey waxoo ma fi ndaw ba am avenir, di nga nekk ndaw te màgget.
Màggatee ndaw.
Ana Pape Djibril dugg na.
Duggugul, moom laa bëggoon laaj aussi moom.
Dugg na ko def na demaat.
Moom mën na si bokk.
Ah, mu gën a màgget rek.
Ñuy football match am troisième âge yi faree fii. Xale yi tere fii footballoo si xale yi ne da nga dem seetlu si leen xale bu ci xale buy toog jotaayu mag wala di ànd ak ñoom da ngay màgget ni ñoom. Rawatina mag yoo xam ne amuñu vision te bëgguñu réew mi.
Ñoo doy waar de.
Mais Thierno Bocoum mag la.
Thierno Bocoum.
Mag la. Moom ñi war a ànd. Barthélemy wane na boppam. Parce que si la ñii maanaam ñii mënoo maa wax ndax réew mi amul démocratie. Ñii mënoo maa wax lan la ñu mën a apporter réew mi. Dama bëgg opposition. Dama bëgg opposition ci réew mi, mais du ñii. Si laa booy war opposition bi, xam nga foo koy war? War ko si ñiy fal ñii. Ñoo ngi joxe seen xalaat. Lu jaarul yoon ñu ne jaarul yoon, te bu injustice amee ñu ne injustice am na. Maanaam askan wi ñi fal ñii dañ leen dem leen retraite. Te ñoom man xaw ma ba tey ñii dañu gumba, xaw ma dañu tax, xaw ma am na maanaam amuñu ñu leen ni 15 conseil. Mais comme ñoom comprendre nañu ba tey li fi xew élection présidentielle ak élection législative. Maanaam dañoo war a comprendre leen li ñu naan njabootu kanaara la, doom yi jiitu mag ña ca topp. Maanaam dañoo tollu jamono goo xam ne du ne mag ñi ñooy jiitu ndaw ña topp ca. Dañ ne woon mag dina toog gis loo xam ne xale du ko gis. C'est grâce ak Macky Sall ndaw ñi dañoo gis lu mag mag ña gisul. Mais ñii dajaloo ñii ñëpp benn yéene lañu amoon, Sonko ñu tëj ko ci kaso bi. Ñii dajaloo ñii ñëpp benn yéene lañu amoon, Macky Sall gën fee toog. Ñii dajaloo ñii ñëpp ñoo bëggoon encore une fois réew mi bañ a am jub, am bañ am jubal, am bañ am jubbanti. Ñii dajaloo ñii ñëpp bu ñu fi nekkoon ba tey élément français yi duñ dem. Ñii dajaloo ñii ñëpp bu ñu fi nekkoon doo mës a dégg seen tif, doo dégg pôle judiciaire financier. Ñii dajaloo ñii ñëpp bu ñu fi nekkoon ba tey doo mës a gis justice bu libre bu indépendant. Maanaam ñii ñëpp benn yéene lañu amoon. Ànd ak Macky Sall mu ànd ci lu bon li mu doon def ci réew mi. Ñii di woote démocratie front nii. Est-ce que ñii mës nañoo génn injustice bi Macky Sall doon teg nit yi ñu wax ci? Est-ce que ñii mës nañoo proposer lu mën a defar réew? Ñii fan la ñu nekkoon bi fi Macky Sall di ne? Parce que ñoo àndoon. Ñii ñoo àndoon na Macky Sall ci ay complot ba sénégalais ne leen bàyyi nañ leen, ñoom ñu ne ñooy ñëwaat. Léegi nag am na fi mu toll, sénégalais ñoo jël seen responsabilité. Yéen nag ñu ne àndoon, ñu ne sëy bi tas na, nga ne leen deuxième sens élection législative, ñu ne bëgguñu. Léegi ne nga ne par force dañuy ànd. Au nom de quoi? Parce que doy caaxaan si la. Man awma lu ñu man ñii laa mënul gis lu ñu mën a apporter réew mi. Defuñu ko. Léegi ñii fu ñu bëgg a yóbbu réew mi? Lenn la mooy ñii maanaam ci gàttal dañoo bëggul réew mi. Maanaam ñii bëgguñu réew mi avancé. Ñii bëgguñu justice am ci réew mi. Ñii dañoo bëgg suñu réew saa su ne ñu jël ko jébbal ko France. Khalifa bu gagné élection lan la koy doy? Idrissa Seck lan la koy doy? Moustapha Niasse lan moo ko dese? Yor kuréelam jaamu yàlla. Aminata Mbengue Ndiaye lan moo ko dese? Demi ca PS ba 2025 ngeen ne yéen da ngeen di nguuru au nom de quoi?
Mënta nekk moom.
Maanaam ñii tant que ñoo fi nekkoon ndaw du mës a liggéey. Tous les décisions yi nga xam ne l'état du Sénégal jël na ko, ñii jàppal ne dañ see contre parce que ñoom ñoo àndoon na Macky Sall ci complot yooyu. Tey ñoom ñoo ñëw ñu ne ñu dañuy àndaat. Mënuñoo yóbbu fenn réew mi. Heureusement que les Sénégalais min nañu parce que man doy caaxaan aw ma ak ñoom benn problème. Mais nit day doylu. Yéen doylu woo leen ba ñu téye seen loxo bi wiccax ko ngeen ne doylu woo leen. Est-ce que réew mi am na démocratie, réew mi am na droit? Mais ñii bu ñu maanaam man sax damay metti. Maanaam lii rek day wane, je te le jure de, lii rek day wane ne El Malick warul dem kër Moustapha Niasse. Waruñoo seeti Idrissa Seck, waruñoo seeti Aminata Mbengue Ndiaye. Ñii honneur boobu sax waroo leen koo jox parce que bëgguñu réew mi.
Vraiment.
Yow looy opposé yow? Yow foo xam ne kurus ak jaamu yàlla moo la dese ak baalu ko aax. Yow defoo loolu nga ne yow tey réew ya maanaam li gàttal. Mooy ndaw ñi ñun dañoo am avenir bëgg a defar réew mi.
Ñoom ñu nekkoon ne réew mi doo leen ko defar, ñu am fu lay jël réew mi, mag ji ne ñu par force ba tey réew moom duñ leen bàyyi mu baax. Maanaam ñii nañ ne réew mi bëgguñu ko, ñii bëgguñu réew mi. C'est maanaam amul, maanaam ni nga ko mën a qualifier laa xamul. Seen opposé wu lan lay doon? Dara, parce que amuñu lu baax lu ñu war a mën a wax, ndaxte ñoo ngi ko waroon wax Macky Sall, waxuñu ko. Ku mënuloon jox leçon morale Macky Sall te lu mu defoon nga ne yaaram kàll. Yow di nga ñëw di joxe leçon de morale fii.
Vraiment Loolee moom mënta nekk.
loolu si tappale lañ ne.
Alors li waroon am fële ci Assemblée nationale ñeel examen du.